Jërë ngeen jëf. Affaire de Thialène ca tribunalum Ndakaaru, yër leen xët bu njëkk L'Observateur. Doyen des juges Samba Sall moo woolu Khalifa Ababacar Sall ngir déglu ko ci anam yu yaatu ci tuumay njublang ak jalgati gi ñu koy toppee, maanaam détournement de deniers publics ak escroquerie. Lépp tukkee ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Du doon moom rek ne muy Khalifa Sall ak yeneen juróom-ñaari di ñu ko jàppandooloon, ñoom ñëpp journal bi nee nañu danañu défilé ci àjjuma ji ca kanamu doyen des juges. Journal bi di laaj ndax buñ ca noppee seeni avocat dañu leen di sàkkul bàyyib néegande ku di liberté provisoire. Enquête yéene kay nañu juge d'instruction bi taxawaaluwul ci mbir mi, yàggalu ko fan, ma ngay accélérer la cadence di ci dem ak dooleen, ndax meerub Dakar di Khalifa Sall ak ñi mu bokkal tuuma yi ci àjjuma ji danañu janoo ak doyen des juges. Seeni avocat, journal bi nañu waaj nañu ba jekk, waajal seeni dossier. Li ñu bëgg moo di becc dossier yi ci kanamu juge bi ngir ñaanal seeni client liberté provisoire. La Tribune mel na ku naan ñu xanaa ab liberté provisoire, waaye li Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine di dox loolee Khalifa Sall bëgg ko, mu di woo Macky Sall di ko saraxu ak di ko yalwaan ab liberté. Khalifa Sall nee na bu ci loolu rekk desee doy na sëkk. Direct Info nañu ak lu mën di xew daal, Khalifa Ababacar Sall moom dana dem ca kanamu doyen des juges. Les Échos nañu du doon moom rek, ne kii di Mbaye Touré it juge bi dana ko auditionné. Inspecteur Oumar Bokoum ak Ibrahima Touré yu ñu bàyyi woon ñu dem ak liberté conditionnelle, ñoom it danañu delluwaat ca tribunal suba. La Sénégal nañu li président Macky Sall wax ci mbiri Khalifa Sall yi démb ca ndajem conférence des leaders yu Benno Bokk Yaakaar yi, ku ko dégg tey mbokkum Khalifa Sall da nga ko xelal mu wut ak gàngu naayam te jaaxaan ca kaso ba tëdd kuul kuulam te xam ne génnagul léegi. Yéenekaay bi nañu Macky Sall sax da caa demoon bay mel ne kuy kokkale Khalifa Sall, ndax nee na projet bii ñu naan lait à l'école, li ñu ne moom lañ ci def ci xaalis yëpp, bu doon dëgg la kon xale yi Ndakaaru yëpp seen biir yaa ngi daw ak doole. Macky Sall ne yëf yi du yam rekk ci Khalifa Sall, ndax am na yeneen juróom-ñaari maire yoo xam ne ñi ngi ci situation bi. Ci ñooñee ñaar ña danañu dem wuy ji procureur, yeneen juróom yi dem ca kanamu chambre discipline financière bu Cour des comptes. Madieyna Diouf bu AFP ma jiite woon maire bu Kaolack 2009 ba 2014, moom it léegi tey mu toppi tànki maire bu Dakar di Khalifa Sall. Idrissa Diallo, maire bu Dalifort, bokkit ci farandoy Khalifa Sall, ne ko ci journal bi bu la neexee jàppal ñëpp te jëlal ñëpp dugal ci kaso bi, waaye da tax nga faluwaat deuxième mandat moom da nga ko waat. Fii ngay noppee dégg son excellence monsieur le président. Ci la témoigné Idrissa Diallo nañu fa Macky Sall moo yées Yaya Jammeh ma woon ca Gambie. Ci L'Observateur, ministre d'État Mbaye Ndiaye, wax ji mu fi wax ci mbiri Khalifa Sall ba ñëpp di ko ŋawta ŋawtee fu nekk, Mbaye Ndiaye nee na wax ji réccuwu ci dara, tey la ko gën a mën a wax. Khalifa Sall bu bëggee nuppalu na nangu li ñu koy toppee, plaider coupable. Ci Réew mi Quotidien, monsieur le ministre Mbaye Ndiaye xadd fa Kaaba ga, nee na ñu koy song ak di ko xaxaraka wax wax ju ñaaw ak di ko tappas, ñooñee seeni bàyyi njëkk a war Macky Sall. Njiital kuddu Cheikh Omar Anne mi ñu bëgg a fexel aw ñoñom jóg nañu. Vox Populi nañu du yomb, ndax les forces vives bu kudd ñoo jóg taxaw temm ci tubayul directeur général bu kudd di Cheikh Omar Anne. Song gi ñu koy song moom Cheikh Omar Anne ak derub kudd bi ñuy ŋawta ŋawte di ko yàq fu nekk ci institution bu toll ne kudd, loolee la ñu bëgg mu dakk, ndax nee nañu ba fi mu nekk nii kudd jotul benn rapport définitif bu jógee ci OFNAC. Li ñu ci xam yépp ci presse bi la ñu ko yëgee. Kon nag ku ciy tuumal Cheikh Omar Anne wala nga yàqub deram, yaa ngi tooñ, yaa ngi wax loo xamul. L'Observateur nañu les forces vives bu kudd ab communiqué la ñu def démb di ca ñaaw la ni ñuy yàqee derub Cheikh Omar Anne ak derub kudd. Yéene kaay bi nañu ragal nañu ko ab deram ba mu set wecc moom Cheikh Omar Anne. La Sénégal nañu li ñu naan ko am kudd doo lakk moo am ca kudd, ndax les forces vives bu kudd ñoo jóg leeral li am dëgg-dëgg ci li ñuy waxal njiital kudd. Tuuma yekk wax ju ñaaw ju ñu koy wax, bëgg ko sànk ak di gàkkal derub kudd, loole la ñu bëgg mu dakk. Dawalkati Jakarta yu perdal contrôle, Le Quotidien na nañu moo am démb ca Kolda. Ubbil yéenekaay bi, dëkk ba yëngu na démb ne dawalkati Jakarta yi ñoo mere alkaati ye foofee ba doon jàppante ak ñoom. Journal bi nañu yegg nañ sax ba dem caxat-caxatee police ba ca dëkk ba, logement de fonction ba ñu joxoon commissaire bu dëkk ba ñu tojote ko, trésor public baat ñu tojote ko. Soldaar yi la ñu mujj génne ngir ñu taxaw wax ak ndaw ñi. Li indi coow li, journal bi nañu dafa am benn dawalkatu Jakarta bu fa accidenté moo client ba mu yeboon, te nee nañu li indi accident ba ci police la jógee. La Tribune nañu tàngoon na jër démb ca Kolda, dëkk ba la ñu caxat-caxatee taal fay pëna, ndaw ña ñoo fa nekkoon doon jàppanteeg takk der yi ba ñu mujj jëli l'armée ba mu di soldaar sa ñoo ca wax. Commissariat ba, kër commissaire ba ak trésor public ba, lépp la ndaw ñi yàq ci seen manifesté ga. Le Témoin nañu ginnaaw Kédougou gi fi yëngu bu yàggul, Kolda it yëngu na démb.